Alhamdulillah.
Ci ndeysaan, non, non, c'est extraordinaire.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Oh.
Alhamdulillah.
Di sant sëriñ bi nag, di ko sant cant yu yaatoo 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 yaatoo. Ba ci liggéey bu mujj bii nga xam ne dañoo am tawféex rek, waaye lépp mooma. Kon noo ngi yeesal sunu jaayante gin jaayanteeg moom, dox sunu diggante ak sunu borom. Noo ngi yeesal jaayante googu, di ci tofal nag cant gu rëy goo xam ne yëmul fenn. Lii tawfeex jiinu sunu tawfeex sëriñ bi jiinu sunu borom gàttandoo, du loo xam ne mënees na ko leeral, ndax lu doy waar la. Biñ ko xalaatee ak biñ ko tàmbalee ak fii mu toll nii, loolu sëriñ bi rek moo ne ci suñu kanam, moo nu jiitu it ci suñu lépp, moo nu ci suñu kanam, moo nu jiitu ci suñu yitte, moom moo nu ci womat itam nag. Lii lu yéeme la ji bi taxawaay lu yéeme la, waaye nag du lu jaaxal, ndax xam nañ ne lépp mooma, lépp mooma. Te it am nañ yaqin ci ne sëriñ bi lu mu bëgg ak lu mën a doon, boroom mi nga xam ne mooy def muy dindi te tëlewul dara, moom moo ko nekkal. Lu mu bëgg rek boroom moo ko nekkal, moo koy def ni mu ko bëggee. Lii noonu rek la ko mën a xamee, noonu la ko mën a gisee. Tey itam leeral na ko bil Mustafa lii ba Quddus, loolu waxoon na ko, loolu ñëpp du ko dégg teg ci suñu bët. Kon lii bu amee nii mu amee, loolu lépp mooma. Kon nun amuñu lenn lu ñu def lu sant, sant, sant bu baax, ndax taxawaay bii nga xam ne mooy daara ji tey, ñun ñëpp a ko séq, ñun ñëpp ci noo ko séq, kenn ku ne am na ci wàll. Kon noo ngi sant ñi nu ko séqal, tàmbalee ko ci ñi ñuy tudd ci sëriñ bi, samay bokki taalibe, di sant njaboot gépp, njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, muy ñii tudd di ko tudd ak ñi nga xam ne seeni kilifa ñu jaayante woon ak moom. Kon noo ngi sant ñooñu itam, sant ñi ko seqal ñëpp. Noo ko bokk, noo bokk sëriñ bi, sëriñ bi lépp sëriñ bi, loolu kon nekku ci, lu yéeme la. Kon nag man maa Rek sant sëriñ bi, maase rek gën a yeesal suñuy jaayante, nan maase rek gën a feddali suñu laxasaay. Te nii nu toogee nii, waaw, nanu yeesal suñu jaayante ak sëriñ bi te gën a feddali suñu laxasaay, teewal fi nag ñin ko bokkal ñëpp, leen teewaaleel, fasaale leen, soññ suñu bopp, soññ leen. Nan ko waxee woon rek, li nu même xamee moon moo di lawoon ca Madinatul Munawwara, law ca jamono jooja muy Baxdaad, Kuufa, di Basra, dellu si di Xaahira, di Xayrawaan, naxutale waaye lawoon foofa. Li nu bëgg ci diir bu gàtt ku bëgg fàttaliku xelam dana dem ci ñëw fii fàttaliku fa xam-xam jóge ca gën ji mi def, jóge ca Iqra di law bàgg fa mu àggoon, fa mu àggoon ba sëriñ bi feeñ, liggéey ci liggéey bu rëy bi mu ci liggéey. Fàggul nu lépp itam nag, lu ko ci war a nekkal rek fàggul nanu ko, lu ci aajowoo itam ñaanal nanu ko, te lu mu ñaan borom may na ko, lu mu fàggu ji déggoo na ci borom. Kon gannaaw bu nu santee, am xel mu dal bu baax a baax, te lii doy na nu sëkk, nu am xel mu dal te rafet njort, xam ne noonu ñu ko xalaate diir bu gàtt mu dab ña jiitu woon. Loolu mën nañ ci rafet njort bu baax, mën nañ ci am xel mu dal bu baax, mën nañ ci gën a dolli suñu yaakaar. Noo ngi sant rek li indi jataay bii Cheikh Ahmadou Badawi, Yàlla dogal loolu lépp ci pàgguteef sëriñ bi rek la. Ñu amoon yéene ju mat sëkk ak yaakaar ju doy ju mat sëkk, jiitaloon ko ci liggéey bi. Mu won fekkoon na ko yitte jure la ci la ko fekk, waaye bi liy agsee mu won gannaaw lépp, def yitteem jëpp ci liggéey bi. Yàlla dimbale ko bokk yi mu ko àndal, ñu ànd ak moom taxawaay bi ak liggéey bi, muy tawfeex ju rëy joo xam ne suñu borom tawfeex sëriñ bi moo ko ci feeñal, ndax ñu ñi ko seq lépp kenn ku ne am nga yitte ci kawe fa nga toll. Ñi ko seq, ñi fi nekk ñëpp bokk liggéey bi, kenn ku ne fa nga toll def nga ci sa yitte ba mat sëkk. Boole yitte ji Muy dox ba agsi fii di ko sëñ waaw, maanaam tàmbali rek ñi nga sëñ Moussa sa ñoom sëñ Moustapha, waaw, sëñ Mbacke Abdourahmane, sëñ Abdou Lamine Guèye, ak itam ñi nga xam ne nag ñoo yor njàngale mi, moo xam alquran la, moo xam dirasaat la, ñoom ñu ngi leen di sant leen gërëm bu baax, ndax niñ ko bëggee woon a defee ngeen ko de. Yàlla leen Yàlla gën a gàttanu tawfeex sëriñ bi, te Yàlla gën leen a gàttanal, gën leen a wéral, gën leen a xeer itam nag ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xam-xam bi. Di sant ni kon yu tuut yi fa tabaarakallaahu la ñuy tuut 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 mel na ne xam nañ li leen bëggal, te dégguma ci seen sikki su jóge ci ñoom. Ñi leen di toppatoo, di leen jàngal, di leen yar, gis dégguma ci kenn ku ci jàmbat kenn gone. Loolu nag seen jëfi boppa, dañuy tuuti tuuti seen jëfi boppa. Waaye nag waaw leen góor, waaw ñi toll ci jàng, waaw leen góor, waaw leen kumba, yéen ñi jàngale, waaw leen góor, jërë ngeen jëf. Yéen ñiy saytu liggéey bi ak kum ci mën a doon rek, ñi ngi lay sant la gërëm. Ndokk bi nga xamee ne xam ngeen li ngeen am, muy liggéey Sëriñ Tuubaa rek la. Te Sëriñ Tuubaa ku ko liggéeyal da nga ko gis, muy teraanga, muy xéewal, muy taxe, muy ramm, muy njëggal, lépp ngi ci biir liggéey Sëriñ Tuubaa, lépp ngi ci biir. Kon sant leen Yàlla bu baax te am xel mu dal. Te it nag waaye danaa yeesal, maa ngi yeesal sama jaayante, ngeen ko seeral. Maa ngi feddli sama laxasaay, maa ngi feddli sama laxasaay, fas yéene ko ànd ak yéen nag kaj. Waaw, maa ngi feddli sama laxasaay te rafet njort lool nag ci liggéey bi. Bu doon tawfeex ji nu am ak pëste bu nu am ak yitte ji nu am, bu doon loolu rek itam nu war rafet njort. Waaye loolu lépp tawfeex kese la, sëriñ bi moo yor liggéey bi. Sëriñ bi moom liggéeyam moo ko yor, fa nu bëgg mu àgg liggéey bi àgg fa it mënu ko fa yóbbul, ndax lépp fàggu na ko. Kon nag nu sant bu baax a baax, nu sant bu baax a baax a baax a baax, te fedd li gën a yeesal jaayante gi rek, te gën a fedd li suñu laxasaay. Kon jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Bon, buñ fanaanoo it du jeex, waaye li ci am solo rek mooy nu sant rek te rafet njort te am xel mu dal. Ah, li suñu wartiif rek na nekk ci li war a nekk, man nekkal sëriñ bi rek te Yàlla tax, ndax sëriñ bi boolewul ak dara borom. Xanaa yonent bi mi ngi ko joxoñ rek, waaye sëriñ bi ba mu jógee biñ ko gisee bañ ko noppee gis boolewul ak dara ak borom. Loolu moo tax loolu moom mooy njàngale mi, loolu lañu war a xam. Kon alhamdulilah rabbil alamin, yéen ñi ma ko séqal.
Yéen ñëpp moo ko séqal, da ngeen xam ne sant naa leen bu baax, cant gu rëy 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 boo xam ne yéen ko def, mu leen su leen a ñàkk sant. Yéen ñëpp ñi fi toog ñëpp ak ñi yeyoon jotaay bi te ak ñëw fi lépp noo ko noonu, yitte ji noo ko bokk, paste bi noo ko bokk, yitte ji noo ko bokk. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, sant nañ leen bu baax. Na dem nag nee naa jàng mi de moom leen bëgg mu dab la ko wey la ko la njàng ma ko jiitoon, mu dab ko ba de am ca lu mu ca def. Loolee la fa mu toll woon, lii na dem ba am ci lu mu ca dolli.